Ameth Tine ñu koy woowee Ahmed Lac Rose, ñu bëri nag jàpp nañ ne Lac Rose bu mag la, waaye nag dañ ko jàpp ci wàllu agression ak vol, association de malfaiteurs, muy ab mbër nekk foofee ca écurie Bada Dione. Moom nag dañ ko jàpp ginnaaw bañ ko tuumalee ni dafa doon agressé ay nit yu nekk foofee ca centre bu ville bu Dakar. Moom nag ginnaaw loolee rek ñii di waa police mettre nañ ko nag ci li nga xamante ni mooy garde à vue foofee ca centre ville. Moom nag bañ ko jàppee ginnaaw le 15 novembre lañ ko téye foofee ca commissariat bu Plateau. Moom Lac Rose dañ ko jàpp ca police ginnaaw ba mu sàccee li nga xamante ni mooy ab portable wala sax agression bu muy def si nit ñi. Moom rek si moto lañ ko jàppee, moto boobee rek nga xamante ni moom Lac Rose moom rek la yéegoon, moom ak benn xaritam, ngir ñuy agressé si mbedd Dakar yi. Foo tourné rek wala sax foo dégg ab agression, xamal ni rek moom Lac Rose moo ko def. Moom nag mu di ab mbër nekk foofee ca écurie Bada Dione. Moom rek dañ ko jàpp ca moto ginnaaw agression yu muy faral di def foofee ca mbedd bu Dakar yi. Saa yu wéetee rek moom mbër boobee rek bu jugee li nga xamante ni mooy entraînement dafay agressé nit ñi. Waaye nag ginnaaw loolee police ak seen liggéey bu rafet buñ def ba ñu jàpp ko, mettre ko en garde à vue foofee ca commune bu centre ville bu Dakar lañ ko jàppee. Waaye nag ñii di waa commissariat bu Plateau ñoom jàpp nañ Lac Rose moomee nga xamante ni ab mbër la woon. Dafa mel ni kat làmb ji moo doxul, loolee sax moo tax muy agressé nit ñi. Ginnaaw loolee rek moom Lac Rose entraîné ba jàpp rek, lu ko waral dara waralu ko rek lu dul li nga xamante ni moom lay faral di def foofee ca mbedd yu Dakar yi. Moom nag ab agresseur la, waaye nag sàcc la tamit. Moom nag dafa am ñeneen ñu mu àndal ñoo xamante ni si ay moto rek la ñuy yéeg di agressé nit ñi. Kon mbokk yi, li leen xamal kii di Lac Rose nekk foofee ca écurie Bada Dione, moom rek teg nañ ko loxo ginnaaw agression yu muy faral di def wala sax ab càcc yi nga xamante ni da koy faral di def si nit ñi wala sax si mbedd Ndakaaru yi. Mu doon ab association de malfaiteurs. Moom nag placé nañ ko garde à vue ginnaaw agression yooyu muy def centre bu ville. Ñu ko téye nekkul ñenn nag ñu dul ñi nga xamante ni ñooy commissariat bu Plateau. Bañ ko jàppee ba léegi nag war na am lu tollook 4 fan. Moom rek bu ñu moytulee rek dinañ ko defeere foofee ca Rëbës.